Xamul Yàlla rek, loolu rek la. Moo sëriñ bi wéetal gi mu wéetal Yàlla, yëmul ci bind ko, yëmul ci bind ko, waaye da ko dund, da ka jëmmal ci dundam gépp. Sëriñ bi da doon wane ne Yàlla rek subhaanahu wa taala moom la doon wooteel. Tey mooy buur bi nga xam ne ku ko am ñàkkoo dara. Est-ce que waaw, Yàlla ku ko am ñàkkoo dara. Bokk jullit yi, ci tënk rek, sëriñ bi dafay wax ne tawxiid am na tawxiid boo xam ne tawxiidul kalaam. Boo demee ci Masaalikul Jinaan la koy waxee, mooy tawxiid boo xam ne mooy nit ki da koy wax ci làmmiñam, ak loo xam ne moom lu nit ki dund la, xam da koy pratiquer. Ndax leen mooy tawxiid bu ko nit ki waxee ci làmmiñam, il faut mu dund ko ci ay cëram. Ni ko borom risaal di wax, dafa ne iman al i'tiqaadu bil qalbi, nit ki da koy fas ci xolam, ginnaaw bi nga ko waxee ci wa nutq bil lisaan, waaye nag wal amalu bil jawaarih, mooy ginnaaw boo ne laa ilaha illa Allah, na dugg sa biir xol. Waaye saa boo jëfee na nga xam ne yow mii kat dëggal nga lu dëggal laa ilaha illa gi nga wax. Saa boo jëfee na jëf ji na dëppoo ak laa ilaha illa Allah. Loolu mooy jëmmal tawxiid ci say wax ak ci say jëf. Sëriñ bi ci ragal naa mbindam moom, ragal naa ñi xam mbindam daa fees del del ci wéetal Yàlla. Waaye boo xoolee it ci jëfam, ci tënk rek wax, xam naa ci tënk bu baax a baax sax. Et bu ñu xoolee dëkk yi mu sanc, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, lépp Yàlla la cay wane. Dëkk bi mu njëkk a sanc ci àdduna mooy Daaru Salaam. Moomeelu kenn dëkk ba ku dul Yàlla. Daarul Mannaan, Daarul Alimul Xabiir, Daarul Xudduus, maanaam toppal rek, toppal. Moomeelam gépp Yàlla rek la cay wane. Yin ne Yàlla rek moom lépp. Boo ñëwee ci njabootam, buy tuddi ay Abdul Qadir, Abdul Ahad, Abdul Samad, ba mu jeex. Moom ci boppam sax nee na man bi mu jógee ci géej la wax ne tuddatuma Ahmadou Bamba, maa ngi tudd léegi Abdullah wa Xadimu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku tey yëmul ci tudd dëkk yi, waaye bu leen xoolee am na ci bayit yoo xam ne, xam ngeen ne am na bayit yoo xam ne ba ko sëriñ bi wax, daa am lu taxoon mu wax ko. Mooy xise bu siiw ba ñëw ko kii kat daa wéré di ci ginnaaw ba Maam Mor Anta Sali Mbakke génne àdduna, seen jotaay bu siiw boobee. Bayitam yii ba ko sëñ, bayit yi ba ko sëñ Tuubaa def boobu demagul ci géej gi, muy bayit yi ma yogg a jàng nii. Mooy biñ naan ko te ngaa ñëw dem ci buur ba mu féete la, fa mu féete woon sa baay, yow nga féete ko fa sa baay féete woon. Bayitam yu siiw yooyu, bokk jullit yi, ku wéetalul Yàlla mënoo kaa wax. Waaye wéetal Yàlla ci boppam mooy tax nit ki mën ak si dimension bi Sëñ Tuubaa ak nekkoon. Mooy dafa wax ne dana leen man Yàlla doy na ma. Fa qultu xasbiya, ma ne leen man Yàlla doy na ma. Na kenn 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 ku mën a lore wala ku mën a jariñe ku dul Yàlla. Sëriñ bi nee na kooku nag wax dëgg Yàlla ak dundam du neex moom. Dëgg la de. Fi daara la wax de foo kaddin wa dur. Te nag dund moom saa bu ci ñaar yu amee mënut a neex, al kadd wa dur. Te nee na képp koo xam ne jàpp nga ne am na keneen ku mën a am njariñ wala ku mën a lore ku dul Yàlla, sa dund moom du neex. Ndax la mooy gis nga bayit yi mu doon wax ci Ndar la ko waxe woon, ci kilifa gum demoon ba war a tàggatoo ak moom, kilifa gi na ko toogal ba sëñ bi war a dem, mu tëkk ko na ko ba nga dem. Sëñ ba muy dem na ko wax bayit na ko addur wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. Ba ko sëñ ba tëkkoo dana ko xanaa xamoo ne njariñ ak lor nag moom nekkul ci kenn, nekkul ci ku weex, nekkul ci ku ñuul, ku dul Yàlla rek la nekk. Mbokk yi, nekk gis nga ko nit ki bu amee tawxiid, loolu la ko jural mooy dootoo ragal ku lay xuppa. Xool leen ni mu yàggee loxo tubaab yi, tubaab yi juróom-ñaari at yi mu am seen loxo, musta ragal. La mu doon wax ci biir Ndakaaru ba mu nee ba ca Maayomba, ba ca Konaakiri fa gën a sori, li mu doon wax fii ci Touba loolu la doon wax foofa. Ki mu doon défendre fii, subhanallah, moom rek la doon défendre foofu, mu Yàlla sunu borom tabaraka taala. Ki mu doon wétlikoo fii ci pàkk bi tedd bi, moom rek la doon wétlikoo ca biir loxoy tubaab ya. Ndax kooku mu doon wétlikoo doyul wéttal ankay.
Ndax kooku mu joxoon boppam, ndax jot doyul sëkk ku ko jox sa bopp sa xel war a dal ankay. Moo tax sëriñ bii, bokk jullit yi, wéetal Yàlla day wax ne mooy li gën a, li Sëriñ Tuubaa gën a jàng ci àdduna mooy wéetal Yàlla. Dem na ba ci biir bi mu nekk ci biir géej gi, mi ngi wax ak géej gi naan ko: "Yaa baxri waxid." E yow géej gi, lu muy yàgg-yàgg, yow géej gi laa waxal ne na nga wéetal Yàlla. Xam nga ko wax ak géej la, doomu aadama waxi nopp. Subhanallah. Bokki jullit yi, ci tënk rek, noonu nga xam ne noonu la ko waxee, noonu la ko dundalee ci ak dundam, noonu la ci wootee it nag, noonu la ci wootee nag wéetal Yàlla. Dafa ne: "Ad'u ila Allahi bi tawxid." Maa ngi woote ci Yàlla man Sëñ Tuubaa de, waaye nag bi tawxid la wax. Daana gisuma sax nag leneen loo keneen koo war a wooteel ku dul Yàlla. Dégg la, keneen koo war a wooteel ñu wéetal ku dul Yàlla amut. Bokk jullit yi, na ngeen xam ne rawatina ñi nga xam ne dañoo tudd sëriñ bi, dañuy tudd sëriñ bi di wax ne ñoom dañoo aju ci moom. Wax na ne leen képp koo xam ne dangaa aju ci man, moo xam góor la, moo xam jigéen, te Yàlla tax. Noonu la ko waxee: képp ku aju ci man, moo xam góor nga wala jigéen, te Yàlla tax, digal naa la nga dem jàngi pas-pas, rawatina nag wéetal Yàlla. Daane man nag warul naa leen lépp lu aju ci loola. Maa tax wax jullit yi, képp ku du murit bu amul tawxiid, yow sa murit mën naa seetaat loolu. Fii sax ñun nag li metti mooy tey booy waxtaan ci tawxiid dañ naan est-ce que kii ab murit la? Te Sëñ Tuubaa ci boppam moom maanaam moo leen kuy wéetal Yàlla rek doy na sëkk royukaay ci wéetal Yàlla. Waaye tey booy waxtaanee wéetal Yàlla day mel ne yow da nga xaw xeeb sëriñ bi wala da nga xaw xeeb ay kiyam, te fekk ne loo jox Yàlla ci àqam rek doyut. Moo tax dafa wax ne awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi. Li njëkk war ci am murid, ñu ne ko ah, mu ne mooy na wuti ab yóbbal ci wéetal Yàlla. Loolu xanaa ku jóg ku ne war a cee natt boppam: man nan la wéet, fan laa toll ci wéetal Yàlla? Ndax lan mooy warteef la woo xam ne Sëriñ Tuubaa ne li njëkk war ci yow bala ngaa def dara, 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 xoolal làmbal sa xol sa diggante Yàlla ba noppi. Waaw, làmbal sa bopp sa diggante Yàlla ba noppi. Te bokk jullit yi, làmb sa xol sa diggante Yàlla sa borom subhaanahu wa taala dana la tax nga xam yaay kan, waaye dana tax nga xam ana kan yow foo nekk fi Yàlla, maanaam lu la Yàlla jaral, sa ngëm fan la nekk. Bokk jullit yi, maa ngi jeexal di wax ne sëriñ bi wax na ne wéetal Yàlla ngën ji lu ñu xam, xam ne nit ki da koy jàng pour xam ko. Sëriñ Tuubaa nee na xam Yàlla ci gën wéetal Yàlla. Wa afdalul ulumi, xam-xam yëpp bayu benn bil itlaax la wax, tawxiidu rabbina, wéetal suñu borom moo gën ci lu nit kiy jàng. Nee na it ngën ji lu nit kiy denc ëllëg. Subhaanallah, yu leen baax baax baax. Sëriñ bi daa wax ne lakinnama tawxiidu xayru zuxri, mooy ngën ji ndaxañteef. Xam nga ndaxañteef mooy li nit ki denc, li yëpp li nit ki denc ci bàmmeelam ak yowmal xiyaam. Sëriñ Tuubaa nee na wéetal Yàlla ca gën. Kon nañ bàyyi xel ne fii jamono toll, saa boo déggee nit tudd sëñ bi di ko dendaleeg Yàlla, ku réer Sëriñ Tuubaa ngoo. Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam di bokkaale Yàlla. Tax noonu mu doon wootee ci Yàlla, noonu la doon it wax ne moom, maanaam noonu la sore woon bokkaale Yàlla moom Sëriñ Tuubaa, waaye noonu la sorele woon nit ñi it ñuy bokkaale Yàlla. Am na fu muy waxee ne laa ushriku, laa ushriku dahra bi rabbi wala abgi bi gayri aalamina badala. Sëriñ Tuubaa neen du ma bokkaale Yàlla kenn, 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 waaye Muhammadu Rasulullahi du ma ko wootee keneen, sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal sëñ bi kenn xamul, kenn xamul, maanaam daa dem ba àgg ci wax ne maanaam yaqin gi ma am ci Yàlla, yaqin gi ma am ci Yàlla moo ma fegal may boole Yàlla dara. Yaqiini al yaqiinu, la ilaha illallah, yaqiini al yaqiinu an ushrika bihi shay'a. Nee na wóolu gi ma wóolu Yàlla tax na ba mënatuma boole Yàlla dara. Bokk jullit yi, kii ko ànd ak moom, kenn wur laa ëpp, kenn wur laa gën a bëgg Yàlla, kenn wur laa dàqal, dàq wéetal Yàlla. Ndax lan mooy sëriñ bi kat li ñuy jëriñ ci moom mooy ñu fas yéene tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ndigal li ñuy digal nag mooy nañ wéetal Yàlla ba ñu am dara, nañ am Yàlla ba noppi. Li ñu tere mooy nañ wattandiku di wutal Yàlla ndend wala di ko dere dara. Moo tax kon bokk jullit yi, ngir jeexal, na ngeen xam ne Fu ngeen dégg muy wax sëñ bi naan Yàlla laag lu mu mënta wax, ñoo ngeen xam loolu lu kii bokk na ci nag baat yu siiw lool, nga xam ne loola moom sëñ bi da kaa bañoon lool, mooy bu soobee sëñ bi, bu soobee sëñ bi suba dinaa fa ñëw, bu soobee sëñ Fàllu, sëñ Fàllu sax dañ ko ci boole moom it, bu soobee sëñ Fàllu kay suba dinaa ñëw. Sëñ Fàllu man jumaa da nga bëgg a wax wala sëñ Fàllu ma jumaa ja maanaam xam ngeen Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Moom waxuma ni ko doon naan bu soobee kenn de, daa wax waa Màkka ne leen bu subaa dinaa leen wax li ngay may laaj, te fàtte wax bu soobee Yàlla, moom da nga fàtte wax képp de. Wallahi Rasulullah am nañ 15 fan yoo xam ne xamul ca lam war a tontu dara dara, Yàlla bàyyi ko foofu muy meraka di kii, Yàlla na ko xaar, nga xam ne affaire bi nag ci sama loxo la nekk, ci loxo kenn ku dul man. Rasulullahi laa wax de, Yàlla jaar naa moom foofu. Gis nga ba mu koy yar dana ko wala taqulanna li shay'in inni faa'ilu dhalika xadan illa an yasha Allah. Yàlla loolu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndegam moom daa fàtte wax soobee Yàlla képp, Yàlla na ko xaaral. Waaw, kon bu ne woon bu soobee ba Aboubacar nag, kon lu ko Yàlla war a def? Moo tax benn waay ñëw ne ko yow rasulullahi, lii may bëgg a def ko bu soobee Yàlla soob la. Mu ne kaay kaay, nga ne lan? Mu ne ko bu soobee Yàlla soob la. Mu ne ko kaay, aha, da ngay wutal Yàlla ndent, Yàlla la bind, man lu ci man du ma ci. Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim, benn waay ñëw ne ko ginnaaw bu Yàlla wéyee Rasulullah jaar, Sëñ Tuubaa ne ko foofu ak Ahmadou Bamba amatu fa place. Yàlla wéy ni Muhammadu rëy fan lu ma fay def, Ahmadou moom lu fa amat amatu fa. Kon bokk jullit yi, kii naxul kenn, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu jamono bari ba ak lu ñu réer a kàddu, lu ñu bari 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 bari, dellu laa ci mbindum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko dellu ci mbindam xam ne daa ñëwaat